Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Baye Fall, maa ngi leen nuyu baax a baax, di la siyaara. Waaw, di nuyu waa Sen Africa yëpp, di leen siyaar, di nuyu waa Thiès particulièrement, ñi nga xam te ji ñëpp suñuy xarit, suñuy am di jàmm, di waa Sénégal yëpp, le monde entier, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwul kenn.
Safi, combat Modou Lo ñu jóge ci yàggul dara. Mu mel ni combat bi ba léegi mi ngi am existé parce que coow li daf cee bëri trop. Commencement bi bëri woon na coow, làmb ji jeex, mais ay recours rek, ay coow encore. Ba Siteu sax dernier moment mu wax ni du solo Modou Lo couronne bi. Tey nan nga gisee loolu?
Waaw, pour man bi ci njëkk sama xalaat bu gàtt, mais Sénégal la dafa naqaree waxee. Pour man xëy na peut-être ña fa nekkoon bu amoon tuuti professionnalisme, am na lu ñuy wax ak Siteu rek dina solal Modou Lo couronne bi, wala ba kilifa yi nga xam ne ñu àndoon ak Siteu, bu ñu waxoon ne Siteu wax ak moom en tant que kilifa, jël seen responsabilité, Siteu dina solal Modou Lo ak dina ko solal couronne bi quoi. Waaw, mais xëy na peut-être bon ña fa nekkoon ay jàmbaar lañ, mais professionnel ak jàmbaar du benn. Waaw, xëy na bu nekkoon professionnel tey ji ko ci mel ni El Hadj Bécaye Mbaye bu fi nekkoon, nga xam ne moom modérateur la, dina fexe ba apaiser tension yi, parce que dañu prouve rek comme laa bi jàll na jërëwoon nam na yoon nga xam jërëwoon seen ñu ko soulevé ci ñaari camp yëpp, ah muy Modou Lo di Siteu, kenn ku ko nekk jërëwoon ñu xool sa bopp, mën nañu waxtaan à l'amiable, bañ leen a poser question yoo xam day nekk question yoo xam day pertinente, kenn ko di ci gis sa bopp. Su defee ñaari bëri yi comme ñu commencé woon rek dinañ ko mën a àggale ci fair play quoi.
Mais combat bi jàpp nga ni Modou Lo moo daan Siteu wala Siteu moo loo jàpp yow?
Yow man télé nga saane lamb ji.
Télé bi ñëpp si daan.
Waaw, léegi loo gis yow?
Non, mais man yow laay laaj.
Non, bu ma ne mais non, parce que mais condition de subordination la.
Man ñëw pour nga laaj Waaw.
Mais moom mais donc hors de cadre yëpp ay condition de subordination la.
Non, mais parce que xam nga tax ma laaj. Siteu dafa moo daan.
Waaw.
Keroog dafa bañ na indi kaamil ne moom moo daan.
Waaw.
Donc moo tax ma laaj la yow sa xalaat, yow kan moo daan?
Waaw, xam nga ñëpp Sénégal yëpp seetaan combat bi. Arbitre c'est le maître du terrain. Bu sut bi am arbitre def na ñaari avant loolu sa arbitre def loolu, mais règlement am na. Règlement CNG amul fenn foo xam dañu bind épaule jël la.
Ah, épaule du jël.
Non, épaule du jël ci règlement CNG. Ba pare mënoo nekk à l'extérieur bëgg daan ki nekk xam ne moo nekk à l'intérieur, loolu lépp ci règlement CNG.
Mais Siteu noonu la daane woon fii Zak Zarko.
Waaw, mais xam nga règlement CNG du kaamil alxuraan. Kaamil kenn du ko changé. Règlement CNG ba dañuy valider léegi leen xëy suuf mu dàqar ko.
Dëgg la.
Ci ay article foofu la ne règlement.
Waaw, mais léegi yow lan nga jàpp? Dama xalaat bi.
Non, li ma jàpp mooy Sénégal lay jàpp liñ gis.
Non.
Modou Lo daan na Siteu loolu.
Sénégalais xanaa waa jàmm gën bokk ñu si.
Yaa nekk ah kon da ngaa bëgg a génn waa jàmm gi Sénégalais.
Mais waa jàmm gën ñoom nee nañ Siteu moo daan.
Waaw, ma ne weeru day fen Tivaouane, waa Ndiassane gisuñu ko te pourtant benn tali moo leen séparé.
Yow fan nga far yow?
Fu ma far fan ci lan?
Ni Modou moo daan.
Man di ko ma far fan li ma atte mooy li ma gis mooy li seen li waa CNG atte mooy dëgg gi. Modou Lo daan na Siteu ci loolu problème Siteu mooy kenn warul daanu.
Non.
Il faut tamit gis nga nit boo ko encadré muy xale am jom, bu leen tey fii ak 3 ans 4 ans Siteu bokk na ci ñi am yaakaar yu tee làmb ji. Benn na nga koy jàngal communication, jàngal ko ni ko ni nga war a waxee ak parce que tey jii ëllëg mu ngi ñëw, ëllëgu yàlla la. Sponsor yu bari Siteu dafa war a liggéey ak ñoom pour jaay boppam, pour jaay sport Sénégal. Loolu am na jaay parce que macha allah mbooloo mi koy topp. Mais kon am na loo xam tey xale boo ko ëmbee mu am coow macha allah surtout ba am xaalis, da nga koy encadré tamit ci wàllu communication. Siteu est-ce que Modou Lo moromam la ba muy wax ay kaddu yu tekki ndaw di ko tege di saaga fa mu nekk di wax ay kilifaam nekk fa. Léegi lan moo tax Maxime Margan jugal ko Siteu bu waxaat loolu defee ko publiquement ne ko ne kii kat man maay kilifaam war a wax lii.
Dëgg la.
Benn même CNG sax bu ñu doon jox Siteu victoire ci appel boobu du ko def parce que Siteu dafa tas de base.
Nee nañ dem na ñëwaat fekk la fa gars yi.
Non, léegi ñoom ñooy ñaan ba gars yi di leen xaar. Personne ne risque de la loi. Règlement nan la wax li c'est le règlement kenn du ko jéggi.
Dëgg la.
Dawal sa structure du infraction.
Infraction.
Téléphone au volant du infraction. Surnombre du infraction. Waaye léegi dañ lay jàpp ci infraction ñoo ne non xaaral sama kër dem jël sa permis wala sama carte sama assurance. Waaw, léegi nag loolu moom la am ñoom.
Mais en tant que mbër, est-ce que yéen chaque fois noonu ngeen daan def, boo leen bëree ba pare avant ngeen di tekk seen ngemb da ngeen di ñëw foofu ngeen?
Non, bu la ko waxee da nga koy def.
Ok.
Bu la ko waxee da nga koy def.
Ah, ñoom parfois dañuy jékki-jékki ciblé kenn quoi.
Non, ñoom dañuy woote diw ñëwal def, diw ñëwal def, diw ñëwal def.
Ok.
Mais parfois sax ak ci say engouement ak ni ngay dégagé bu la amee soupçon dana la kaay.
Dëgg la.
Mais loolu nga def. Mais léegi pourquoi pas Modou Lo mi mag ñëw def ko, moom mi xale ba du ko def?
Parce que moom nee na ngemb cosaanam il faut que mu
Non, fii ñun ñëpp ku ci ngemb boo tafee tourné même tour ndox ba bëgg a dem da ngay dem ma ne parce que nit nga, parce que li ngay sangoo ndox mu bari moomu ay à un moment ak li ngay naan faaw mu génn parce que bassin doomu aadama yaatuwul, nit du mala, faaw loolu génn. Man ñaata yoon la am combat dem stade tekki sama ngemb dem tuur ndox?
Ok. Du leen.
Non, du ma dara parce que doomu aadama nga, li ngay naan ci ay liquide, ndox liquide la, saafara liquide la, mais am na fa bu fa tolloo li ci bassin bi day fees da koy génne. Muy un. Deuxièmement, revenons à l'histoire. Siteu am na combat contre ki nga xam ne Papa Sow. Seen premier combat amul parce que les batteurs de Siteu ñoo jël benn sabar xaaj ko Papa Sow. Ñu nekk ci loolu ñu combat bi amul. Biñ jàppaatee combat bi CNG ñëpp toog, CNG jël dogal daan ne Siteu kat batteur bi dañ ko aj Du day tëggkat lan la Siteu wax?
Waaw.
Seetlu nga ko.
Non, ça
Dañu bu jiili ñëw ci làmb ji man du ma bëri si.
Ah bon?
Max oh man ngay waxal, man je pèse mais moom lépp lu ma am na fu ma ko teg article.
Ah waaw. Non, dëgg la, dëgg la.
Wax ma waxee far, mais ma dëgg la suñu xeexaloo kaana mu ran.
Man sax ñu ñëw ci yow parce que xam ne ñu connaisseur nga yow.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Siteu ñu ne ko non, non, CNG jël na ay matukaay parce que tëggkatam bi nga xam tey ji mooy jiili moom encadrement am Siteu dañoo làmb ji mais du daal ay tëggkat. Devant tout le monde article yaa ngi Siteu jug ni ko eh jiili bu ñëw man du ma bëri si. Max ko CNG ko mu ne ko liggéeyantuma CNG.
Ok.
Foofu Max en tant que responsable, man Siteu du ma condamné ma ko de. Su ma condamné tëgg sama papa Max Mbargane lay condamné. Parce que xale boobu da góor gi ci wax retiré ko ci doxin. Parce que bu mu waxee loolu barki dem ba jàll Modou Lo ay saaga. Modou Lo bu doon carrière bu ko topp ci keneen loolu du àgg.
Dëgg la.
Te dañuy indi ñoom duñu indi seen bopp problème.
Dëgg la.
Ñu bari ñu ngi naan ci problème sponsor yi ki la Siteu mere ba tax parce que problème blouson boobu sponsor bi loolu ñu bari ñu ngi wax. Te dafa affaire mais Max ci boppam moom moo da koo bàyyoo jox ko léppam, moom moo war a jël engagement Siteu wax ko dëgg dëgg gi mooy ñi la bëgg a bari nan amal ton boo waxee. Tey jii ñu bari fi ñu àggale affaire bi, affaire ko fi ñu àggale mooy parce que ñoom ñu mag seen communication moo baaxul. Te Modou wax na ko ñoom nit kenn du ko encouragé ci ñàkk jom. Modou Lo dafa gis ni combat bi Siteu dafa woon ak ñàkk jom, moo tax mu ne xale doo ko encouragé ak ñàkk jom. Kon Max moom waroon na jël ko ni ko ah Modou kii kat xale la, sa rakk la, mais Yàlla maanaam am na ñu leen communiqué au mois de juillet Siteu ak Modou Lo dañuy bëriwaat.
Ok.
Mais Modou il a regretté amèrement d'avoir donné Siteu son chance.
Jàpp nga ni loolu day dàq.
Non si man ngay waxal Modou Lo amèrement rëccu na li tax mu may Siteu chance parce que xaaruwul ci li Siteu, xaaruwul ci moom lii parce que jàppoon ni Siteu xale bu yaru la, am na avenir, am na mbooloo te liggéeyul tax mu war a bëre ak moom. Modou Lo di ko kaay ma may loxo mais bi ci biir damaa dem sax ba ne est-ce que Siteu bi du yàqal ñoom saa kiso leneen gars yi war a ñëw.
Mais jàppoo ne Siteu ni loolu lii muy def nii da koy def pour mën a exciter waat gars yi pour gars yi tëggaat le combat bi.
Non, pas ay saaga du contre loolu, pas ay saaga quoi. Mën nga waxee neneen bu la neexee nga ne am naa droit ku ñeme ne jàpp ñu waat am nga ci droit, mais saaga moom mooy loolu quoi. Saaga moom kenn du ko rafetlu parce que du lu rafet. Waroo ko def sax si kanam yi doom parce que le respect le réciproque. Waroo ko def si kanam yi doom, waroo nekk sax sa biir xarit di saaga. Saaga mu mujj.
Dëgg la.
Saaga ak police ak gendarmerie tribunal moom mujj ci diggante ñaari doomu aadama.
Dëgg la. Jàpp nga ni yoon la du yoon kon mu bañ a solal Modou Lo couronne bi quoi par rapport ak parce que ñi mu daan ñëpp sonal nañ ko sauf Siteu.
Waaw, mais xam nga tamit donte si Siteu dafa dugg recours, ñu recours mu def appel, mënoon na ne ah man kat dinaa ko def ndax lan ñu fi jaar ñëpp dañ koo def, dinaa ko def ndax Modou Lo kat man mënu ma ko fay parce que moo tax ma bëri couronne royale, moo may chance ci loolu laa sukkandiku di ko solal couronne bi. Mais dama ne woon du ma ko def parce que man Siteu kat damaa jàpp ne maa nekk dëgg, def naa recours, ñu defee recours bi, maa ngi ci appel bi di xaar. Comme nag damay xaar du ma solal Modou Lo couronne bi, waaye nag dinaa ko def parce que Modou dafa ma may chance, il m'a tendu la perche.
Dëgg la. Waaw, wax yi rafet na, loolu rafet na.
Loolu man foofu laa doon xaar ci ñoom quoi. Mais loolu nag bon, quand tu es analphabète la Yàlla xam doy na quoi. Ba pare nekkoon ay ñi nga xam tey jii parce que li ma wax mooy gis nga non non man saa waay jàmm gën a sànn laa jëmale man dëgg moo fi bàyyi xuli xawla kaana mu ran.
Ba du saa yi si gis seen bopp.
Modou Lo tooyul sama ceeb, Siteu tooyul sama ceeb. Damay rêvé mel ni Siteu am li mu am parce que jàmbaare ci benn côté parce que mi ngi jàppale waa koñam di def social. Yaa ngi dégg, di jënd ay boy Jakarta, am ñoo xam ne ñooy passé ñu dem États-Unis. Loolu lépp c'est beau et bel, d'accord, mais xale boo koy da koy jàngal communication. Ñoom waruñu xool lu nekk Siteu ba di ànd ak moom ko wax du dëgg, ay saaga du dëgg, ma saaga du ba ànd ak kenn. Yaa ngi dégg, am nga droit nag di ko def doo ko solal kenn, am nga ko droit, mais du fàtte démb, du fàtte teranga.
Waaw. Dëgg la.
Lan mooy teranga? Kii dafay bàyyi ñëpp. Siteu dafa dàq bëri ci làmb ji.
Yaakaaruma ko.
Léegi lan moo tax Modou Lo bëgg ñëpp Siteu kaay may la loxo? Loolu rek mënut ko fay ci àdduna. Am na mbër yu bëri ba léegi bëriwul couronne royale.
Dëgg la.
Mais sa waay Sénégal dof amu fi, dof dof loo fi am. Ñu def dañ leen téye fii dalal xel téye leen. Mais xale da nga koy wax dëgg, dëgg gi mooy warul waxee noonu ci kanam Max Mbargane na ko ci loolu. Ndax bu doon Modou Lo ba deful assisté en tant que responsable et agent day jug wax ak Modou ni ko noppi dugal def lii.
Dëgg la.
Mais quel est le problème?
Jàpp nga ni combat bi ni ko nit ñi doon xaaree, ampleur bi mu amoon ak ni combat bi demee ba tey mu am di coow, waroon na demee noonu. Combat bi neex na ci yow, pour yow combat bi neex na quoi.
Pour revenir ci sa question bi, combat ci olof lu ñu koy woowee? Combat ci olof lu ñu koy woowee?
Xeex.
Làmb.
Waaw,
Waaw, daa wuyu turam. Ren ñàmbi la, kenn xamul fu mu demee. Dañ koy séntu fii mu jeexee fële. Di nga am yaakaar nag ni diw mooy favori wala diw mooy def lii, mais après la am ëllëgu Yàlla, loolu Yàlla moo ko xam.
Mais ni ñu bëri ñoom ñaar, jàpp nga ne noonu la ñu war a bëri ñoom ñaar ñëpp quoi.
Waaw, ma xam ne stratégie am na, mais daw moom bu amee rek làmb mënatu la neex.
Mais amul kenn dañ gars yi ne nañ Siteu dafa daw, waa Kër Modou Lo loolu la ñu wax, dañ Siteu doon daw.
Waaw, mais xam nga yow mi may laaj sax, bu fekkee da ngaa ragal li ngay laaj, man miy tontu du ma ñeme li may tontu.
Non, mais xam nga ñun dañuy ñëw.
Non, amul xam nga ñun da nga may laaj ni ma da nga naan ma Siteu ba xam dafa daw wala dawul.
Léegi waaw, non,
Man la carrément dafa stratégie am na stratégie.
mais waaw,
Non, xaaral bu ma ne mais aussi congestion de subordination la waxoon naa la ko. Da nga naan ma lamb ci li stratégie la wala daw la. Man la départ bi stratégie la, mais fin bi daw la.
Mais il faut nga comprendre benn affaire.
Waaw.
Ñun Li waa jàmm gën di wax. Ak li waa Parcelles di wax. Li waa àdduna bi wax, ñun moom lañ jéem a.
Ñooñu ñëpp li ñu wax concerné ma, man dëgg moom a concerné. Siteu bu fekk non, xaaral, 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 xaaral. Siteu bu fekkente ni ma bëgg a bëre mag ñi, na bàyyi bëre. Bu ci njëkk, non, may man ngay waxal, wax naa la ba pare. Bi ci njëkk mooy am na ñoo xam ne ba fi tolloo ak bi déglu, faaw nga defar sa communication, defar sa comportement, defar sa bëre ci biir géew.
Dëgg la.
Lii mooy làmb, defar sa communication. Mais lan moo tax Tyson ma ko au passage? Lan moo tax Tyson saa bu waxee ñëpp fonk ko?
Waaw, communication.
Non, li xew yi ni bikim saa bu waxee ñëpp kii ko Bombardier, ay Boy Niang yi gis ñëpp, mais lan la? Siteu nit la, nañu waxoon ne parce que xëy na am na ñoo xam ne pourcentage bi ñuy am ci Siteu moo tax ñu koy dégg. Léegi quel est le problème? Xale moom avenir, da nga koy wax dëgg, di ko carrément que lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii.
Dëgg la. Saa bi fi may jeexalee mooy dañoo dégg benn waay bu génn muy laay côté.
Waaw.
Modou Lo mënta bëre.
Waaw.
Mu indi polémique bu mag. En tant que mbër, xam li làmb. Yaakaar naa ni moom yow làmb kenn warul la ko jàngal. Tey li laay goote wax ni Modou Lo mënta bëre, lan nga ci wax?
En tant que mbër mu ndaw ki laa joxe, d'accord naa, parce que mbër mu ndaw damay mbër mu mag dara, d'accord naa. Mais bu dee ci VIP kenn ko wax ko ne damay jàpp ni lii soxor la wala iñaan. Xam nga soxor ak iñaan du benn. Soxor mooy nit am dara nga ne xaaral ma yàqul ko. Iñaan mooy nit am dara nga ne non non, nga bañ ko yéene wala nga bañ cee ànd.
Mais man damaa bëgg a xam ndax yow jàpp nga ni Modou Lo dafa mën a bëre wala mënta bëre.
Ndax yow Modou Lo ba xam daa mën a bëre.
sa bopp laa wax.
Bi mu dikkee ci làmb xam mu tuddoon avant muy ñëw xale parcelle bi, ñu dem ba ci biir ñu tuddee ko Modou, ñu dem ba ci biir gars yi daal mu daan mag nga mu daan mag, gars yi tuddee ko xarañ. Léegi mu dem ba nekk roi des arènes te dañoo mu daan ponkali. Yow nga taxaw en tant que sénégalais comme Sénégal la nga naan ndax Modou Lo mën naa bëre.
Waaw, mais pourquoi laay ko
Non, bu ma ne non, laay gote saafi saafi la.
Waaw, léegi noonu loolu.
Wolof laa lay wax, dama ne la en tant que laay gote mbër mu ndaw, d'accord naa laay gote bu mu bàyyi Modou Lo kii, bu mu ko bàyyi ko dara, na xeeree suuf si ñëpp na ñëw ci Modou.
Mais mënta bëre loolu war.
Non, dama ne xanaa da ngaa laaj dem soble bi mooy laay gote bu mu bàyyi Modou Lo jàmm, na xeere di gën a ñëw biri bi ñëw, loolu benn dina may laay promo, ñu ko xamuloon xam ko, ñu bëgg xam ki laay gote li mu fi def noonu dañ koy xam. Mais quant à bu dee ci VIP yi, ñoom nañ xool fan la Modou Lo def bu ci la bu dugg ci seen biir, jël roi bi téye ko ba pare may xale sens ay nga bëgg a xamaat.
Non, loolu kenn waxagu ko, mais man c'est que laay côté pourquoi moom mu am taxaw di wax loolu quoi. Man loolu moom même bu dee mbër bu ndaw la, am na loo xamante ne ki nekk roi des arènes pendant des années, xam nga daan fi VIP yëpp.
Ba nopp ngay déggee man ma leeral li ma bëgg a wax.
Mais est-ce que bëgg.
Mbër mu ndaw bu bëgg a àgg au sommet day jël mbër mu mag di ko sànni ay xeer, mais par respect.
Mais loolu respect la, loolu respect la pour yow.
Non, si respect la, mënut a bëre.
Waaw.
Mënut a bëre bokk sax dinaa la nangam, ñëpp toog Sénégal toog te kenn du wax. Laa ko saaga Modou Lo de, léegi ki saaga Modou Lo ay responsabilité ko mais bu toog kenn waxu.
Waaw, non, kooku à part la moo tax.
Waaw, mais nag ah, comme à part nag, lii tamit à part la.
Waaw.
Foofu nekk à part la, fii ne à part.
Non, mais dama bëgg.
Non, bul ma ne non, man bul ma non, bul ma ne non, bul ma ne mais.
Nag il faut ñu wax non parce que xam Ñun tamit mënu ma gis la.
Non. Non, xam nga xam-xam xaw ma bokku ci, xam-xam moom xaw ma bokku ci.
Bañal kii ak nangul kii laay bañ quoi man.
Non, amul nangul de.
Waaw.
Lamb daa am cercle VIP wala amul cercle VIP? Waaw, léegi VIP di ko tëkkale ñi. Waaw, moo tax kon par les VIP par la, lii mbëri ndaw yi par la.
Jàpp nga Modou Lo fan la war a dem?
Loolu da nga koy laaj Modou Lo, moom moo ko xam fi mu war a dem moom.
Mais yow en tant que amateur, tey boo doon tëgg combat Modou Lo tey jii nii, kan nga koy jox?
Waaw. Sama laat bopp na bàyyi bëre. Waaw.
Keroog bi mu daanee dama dem këram.
Waaw.
Entourage am ñu bëri naan Sa Thiès, Sa Thiès.
Sa Thiès mérité na bëri ak Modou Lo parce que yaram, man du ma wax ñaari wax. Salif nit ku baax la, nit ku yaru la, kenn musul dégg ni Sa Thiès moom wax lu ñaaw, te lépp lu mu am jomam ak fulam moo ko may. Bu noon naa ni sa bàpp mbër la wala sa mag mbër la wala sa mag masaan waa mais doxee ko waxee ko mbër la moo xam saa bu futti ko boo ko xoolee ngay kontaan ci moom. Musul communiquer communication boo xam tey jii day mettre nit ñi à l'aise, mal à l'aise bokk. Kon tey jii ah jaadu na mu bëri titre royal. Waaw, dafa jaadu nit ñi may ay moromam chance, mën nañ ko may chance te mérité na ko aussi tamit.
Tapha Tine nag.
Ah.
Tapha Tine nag.
Waaw, man xam nga bëre moom Modou mooy bëre te Modou mooy roi. Est-ce que boo ko moom Modou laaj ko la moom du gën a mën a am tontu bi. Waaye Tapha Tine nag, Maguette Tine nag, Sa Thiès yooyu yëpp Modou moom Modou mooy sëgal góoram rek. Moo xool ko neex bu bëre moom, moo xool date bu ko neex bu bëri ci, moo xool année bu ko neex bu bëri ci. Ba pare moo xool kasoom.
Jërëjëf saa bi, kontaan nañ vraiment ci dalal bi ñuy dalal saa su ne. Xam naa ne man ne yow moom day métti, mais dañuy ñëw ñëwaat du ñu bàyyi du ñu bàyyi rek nga
Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di tamit di wax ni leen yéen waa Kees kaay benn dëkk ñaari gaar, fu waay jëm fa ngay jaar, ku fa fa laa lay xaar. Restaurant Ayo ngi nii nekk en face xabru sab la yàqin, day defar dibi saa boo ko paale ñu sant Jaañ ak ñang ak mbeng ak yooyu. Am na dibi bu neex, waaw, di defar sandwich, shawarma ak lépp. Waaw, am na fi, am na gâteau, Ñëpp daal am na fi, macha Allah. Ñëw leen ci restaurant Ayo bi ngeen commandé dara tout sax ngeen dem feneen, commandé leen rek ñu livré leen à domicile. Di nuyu tamit sama xarit, mon frère Samba Lobé, di nuyu Aada Modou Mbaye Bintu Sey depuis États-Unis, sama xarit boobu, sama doom day Assi Ndiaye depuis Italiano, Issa Kounté, maa leen nuyu ñoom ñëpp, sama xarit yooyu. Di nuyu tamit ki nga xam ne tey jii waaw mooy Eumeu Sène borom États-Unis, Eumeu Sène bi ñu États-Unis laa waaw. Di leen nuyu bu baax a baax a baax ñoom ñëpp, vraiment kontaan nañ, yow it am contentement dalal la parce que jàmbaar nga daal, macha Allah. Aywa, merci beaucoup.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.